Kon dangay gis ne sëñ bi dafa amoon xam-xam, yëmutoon ci loolu. Dafa mas a yónni benn naar boo xam ni boo sax ci mujjëm la, wala boog jamono yi mu delsee ci géej gi la, yónni naar bu ñuy Abdullah Alawi, yónni ko ba Égypte ngir mu jëndal ko fa ay téere. Abdullah Alawi moo ko nettali ci téere bi mu tuddee Alxawaariqul Mbakkiya fi an nafaxaatul miskiya fi siiratil Mbakkiya, bokkut ak an nafaxaatul miskiya fil xawaariq boobu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko def. Abdullah Alawi dafa wax ne sëñ bee ko yónni mu demoon Égypte jënd ko fa téere. Sëñ bi da ko waxoon booba téere bu imaam Shafii def ci ngiram dama bëgg nga wutal ma ko, téere bu imaam Ahmad ibn Hanbal def nga wutal ma ko, téere bu imaam Abu Hanifa def nga wutal ma ko, téere bu imaam Malik am ci ngiram bi nga wutal ma ko. Nga xam ne téere yooyu yëpp dañ ko ko wutal. Bi mu ñëwee da ko jàng xam ngir yëpp. Moo tax ci mujj gi ñuy gis muy wax ne warastani fiqha al imaami Maliki alayhi ridwanu ilahi maliki qad qutta li minka mulan latifa warastani fiqha Abi Xanifa warastani fiqha al imaami Shafii minka wajudta li bil manafii ya xayra qaidin xamidin xumida warastani fiqha al imaami Ahmada. Ngir yëpp Yàlla da ko donnal jox ko ko mu xamoon ko. Moo tax murid yi ñoom da leen digal ñu tënku ci ngirum Malik ci li ñuy jëf, waaye moom tënku wutoon ci benn ngir. Daa wax ne a'immati fil fiqhi malikun ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Nee na man ci ñëpp lay jël ci ñoom ñëpp, ndax xam-xam moo tolloon foofu. Moo tax taalif na ay téere yoo xam ni ci xam-xam fànni xam-xam yépp xam ngeen ko, lu mel ne ci fiqh taalif na Jawharu Nafis ak yeneen yu bare bari, ak lim daa tontu ci ay masala yi fiqh yu bare bari ñu ngi ci yi ñu dajale. Tawxiid taalif na ci Mawaahibul Quddus, Jazbatu Shixaar, Faydul Ghani al Mughni ak yeneen yu bare bare bari. Tasawuf ci la taalif moom lu bari lu kenn mënta wax, lu mel Masaalikul Jinaan ak Maxaaliqul Niiraan, Munawwirus Sudur, Ilhamul Wadud, Fathul Manaan ak yu bare bari, ak téere yoo xam ne da ci boole xam-xam yooyu yëpp, ku mel ne Tasawur Shixaar, Tasawur Shubaan, yoo xam ne da ci boole ñetti xam-xam yi ma wax yëpp, nga xam ne mooy xaajal islam yi. Ci wàllu éduc li ñuy wax yar, ba tey taalif na ci téere bu ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj, naxwu muy grammaire arab, taalif na ci Saadatu Tullaab. Yeneen yi mu tagg yonente bi nag ak way ko ko ak julli ci yonente bi, yooyu moom kenn xamut lu mu toll, kenn xamut lu mu toll. Gaala ñi daa yor nga xam ne waxtu wu ne fu mu jël fu mu jëm yóbbaale ko ko. Tubaab yi bokk na ci liñ daa reetaan sëñ mooy sëñ bi daa fonki bagage, fu mu mën dem ay bagage lay yor, gaal yépp moo ko yaral boppam. Gaal yooyu am na ci yoo xam ne yaakaar naa tubaab yi bi ñu ko peesee ci yoonu géej gi fu ñu koy wax foo xam ne 7 tonnes la, 7 tonnes, te li cëpp ay téere la ak i waayam ak i ñaanu. Kon lim taalif kenn xamul lu mu toll. Sëñ bi itam mu am benn tomb boo xam ne xëy na fii maa ngi fi guddal sax, waaye dama bëgg a leeral benn mbir rek moo xam ne ci xëy na dinaa ci àgg léegi. Mooy sëñ bi Yàlla da ko mayoon làkku arab moom ni mu ko déggee arab yi seen bopp da leen a jaaxal. Am na benn waykatu arab bu jàmbaare ak adib la ñu di ko wax. Léegi nag mu am koo xam dafa ñëw, yooyu yépp nag mu nangu ko ci ñoom, muy ki ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba. Ci la ko wax bayit wax ne Ahmada Bamba yaa axa taxarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Wax sëñ bi ne ko yow dëkkoo fi ba noppi ñëw, li ñu xamoon nga gën nu koo xam, loolu dafa ak tooñ la ci yow, aw taggin la. Yaa ajaban min saalihin muhaddabi yadlimu ahla diini ahla nasabi maa zulmihi li baadi Arabi naala min annabiyi kulla Arabi salla alayhi llahu mubdil ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Way yu neex yoo xam day wax sëñ bi ne ko yow lii nu xamoon mu doon suñuy xam-xam nga xam ne moom noonu lañ ko xamee woon, yow da ngaa ñëw gën nu ko xam. Loolu Yàlla defaloon sëñ bi. Loolu mooy côté xam-xam. Nga xam ne kon sëñ bi kon ku fi am xam-xam moo la ëppoon xam-xam, lépp lu waaye de xam fii xamoon na ko. Kooku kon da ngay war a xam ne lépp luy defar nit ci biir lislaam ji moom des ko gën a xam. Mooy foofu laa bëggoon agsi. Bu dee ci wàllu itam beneen yoon wi muy yaru nit ki, yar jëmmam ak yar xolam ak dox jëm ca suñu borom, kooku it moo ci sut ñëpp. Ku ne xam na ne tarixa yi ñu wax yëpp jaar na ci.
Bi mu ganee fekk ay waajuram nekk ay xaadir, mu jël werdu xaadir ci waajuram bu góor. Waajuram bu góor mi ngi ko jële woon ci ki ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, doon doomi nijaayam moom sëñ Mamadou Anta Sali. Ginnaaw ba jël na fi werdu Tijaan, jël fi werdu Saasali, yooyu yëpp nag ci juróom-ñetti at yi la ko doon jëfandikoo, te bu ci ne ñett yëpp lay jëfandikoo noo di def werdu wi, ginnaaw ba mu def werdu wi, ginnaaw mu def werdu wi, ñett yëpp lay boole. Ba tax na secret yi nekk ci mboolem tarixa yépp mu am mu jot ci. Yëmul ci loolu, Yàlla may ko may boppam ba mujj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam digal ko mu ber yoonu boppam. Kooku bu dee ci wàllu doxin jëm ci Yàlla, gën ko koo xam wala gën ko koo xere ñoom yombul. Luy yar nit ak lu koy defar, loolu mësu fa gis ku ni mel ci moom. Ni ngeen ko xamee nag, ak dundam dund gu yaatu la, ku bari ay wax la, ndax tubaab yi jël nañ ko fi sonal ko. Bi fi waajuram mu jógee wu góor jógee, diir su néew lañ ko jël yóbbu ci géej gi juróom-ñaari at. Bam ca jógee ñu yóbbu ko ca Mauritanie, mu def fa 4 at. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële ca Jolof Ceyeen, mu def fa 5 at. Ginnaaw ba ñu yóbbu ko Njaareem, téye ko fa, def ko li ñuy wax résidence surveillée, lu xaw a jege 15 at bokk moom la fa def. Muy ñu ko woon sax mu dem Touba, ci loxo tubaab yi la nekk dundam gépp, te teewul nag li mu bëggoon a def ci nit ñi def na ko. Daana wax tubaab yi ne leen: yéen nit ñi ngeen moom, waaye xol yi maa ko moom, man la ko Yàlla seetal. Tubaab yi fexoon nañ ba yëlif nit ñi, waaye xol yi moom mu si sëñ bee ko moomoon, mooy ñëpp seen xol sëñ bi lañ ko joxoon.